الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. وبعد، فاعلموا أيها الإخوة المؤمنون أن التقوى هي وسيلة المسلم في سعيه للوصول إلى غايته المنشودة من كل خير في الدنيا والآخرة. ولهذا كانت وصية الله تعالى للأولين والآخرين. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وهي رأس كل حكمة وجماع كل خير ونعمة. فمن أراد العلم فعليه بالتقوى، واتقوا الله ويعلمكم الله. ومن أراد الرزق فعليه بالتقوى، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن أراد أن يكون أكرم الناس فعليه بالتقوى، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، ولا فضل لعربي على عجمي إلا بالتقوى. ومن أراد النجاة في الدنيا فعليه بالتقوى، ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون. ومن أراد النجاة في الآخرة فعليه بالتقوى، ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. ومن أراد البركة فعليه بالتقوى. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض، ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. ومن أراد الجنة فعليه بالتقوى، تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. Ñu ngi sant Borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, maa ngi fàttali sama bopp, di leen fàttali ne taqwa lu am solo la, lu mooy kerkeraanu jullit ci egg fépp foo xam ne bëgg na faa egg ci lu baax fii ci àdduna ak bu àllaaxira. Moo taxoon ne taqwa moomu mooy ndénkaan li Yàlla mas di dénk xeet wu fi mas a ñëw. Wax na ci Alquran ne dénkoon naa ñi leen jiitu woon, waaye maa ngi leen di dénk yéen itam ngeen am taqwa. Mën nañoo wax ne mooy bopp lépp lu baax, ci taqwa lay tàmbale. Lépp lu am njariñ nit ki, taqwa koy lal. Ku bëgg xam-xam na ko taqwa yitteel. Suñu Borom nee na ragal leen Yàlla, tekki ne Yàlla dana leen xamal. Boroom xam-xam dañuy wax ne am na sax ñu wax ne waaw gi waawu taalil la, ragal leen Yàlla, bu ko defee Yàlla dana leen xamal. Kon bokk na ci li tax nit ki xam am taqwa. Te loolu li ciy firnde, gaa ñu baax ñi li ñuy am ci xam-xam da nga yëg ne du luñ jàng, waaye sunu Boroom bañ ko joxee àqam ci la leen sol xam-xam yu am njëriñ àdduna ak alaxira. Ku bëgg wërsëg it na am taqwa. Borom bi nee na képp ku am taqwa, Yàlla dana ko defal maxraj, jafe-jafe bu mu dugg, bunt bu mu jaar ba génn ba mucc ci, Yàlla dana ko defal, te dana ko wërsëgal wërsëg woo xam ne fa mu koy bàyyi ko du ko fa fooge. Waaye ku bëgg a gën it na am taqwa. Borom bi nee na ki gën ci yéen mooy ki ci ëpple taqwa. Yonent ay salaam dëgëral ko ne arab gënut ajam, ku weex gënut ku ñuul, ku xonq gënut ku ñuul. Xanaa taqwa rek ci la nit di gën a moroomam, ndax li ci des ñoo ko bokk. Njëlbéen xadis bi daa wax ne yéen a bokk boroom, yéen a bokk baay, kenn leen meññ. Kon ci anam googu kenn gënut. Waaye taxawaayu nit ki nag ci diine, taxawaayam ci xeet bi mu bokk, amal njariñ gum amal njariñ nit ñi, féete leen fu bari, loolu ci la nit di gën a moroomam. Kon ku bëgg a gën na am yitte taqwa. Ku bëgg a mucc fii ci àdduna it na am taqwa. Borom bi nee na ba mu nettalee xisab niti Hóot ak niti Thamuud, ca mujj ga mu tekkee ne wa najjayna alladina amanu, waaye ñi ci amoon taqwa dañ leen a musal. Kon jafe-jafe wala tar wala tiis bu mën a am, nit ki bu ngànnaayoo taqwa, Yàlla mën na ko caa musal. Ku bëgg a mucc àllaaxira it na am taqwa. Borom bi nee na soo mal xamee ba ñi kenn ku ne la nga yaayoo ñu jox la ko, dajaa teg nag ne ñi nga xam ne dañoo amoon taqwa, am gëm Yàlla, Yàlla dana leen musal ci sawara, bàyyi fa nag tooñkat yi nga xam ne ñàkk taqwa moo leen taxoon ñu tooñ seen borom, Yàlla bàyyi leen sawara, wala yaasu billah. Ku bëgg barke, sa lépp barkeel, na nga am taqwa. Borom bi nee na nit ñi bu ñu amoo gëmoon Yàlla te am taqwa, Barke dana bàyyi ko fu ne di sotti ko ci seen kaw, di ball ci suuf si, waaye di taw jóge ci kaw. Waaye ñàkk am taqwa, te mooy di mooy Yàlla, ñàkk tënku ci ndigal Yàlla yi, moo waral li leen dal di leen dal. Kon li mag ñi daan wax ni bàkkaar yi mooy jur bekkoor yi. Fu fi bekkoor am ci xol yi, mbaa mu am ci alal, mbaa mu am ci dund gi, nañoo xam ne bàkkaar yi nit ñi def moo koy waral. Waaye bu nit ñi joxee Yàlla àqam, xéewal Yàlla yi sotti ko ci seen kaw. Ku bëgg aljanna na am taqwa. Sunu Borom nee na àjjanaa nga noonu, ñi ko Yàlla doon loo ëllëg mooy ñi am taqwa rek ñoo fay dëkke. Wax na yeneen barab ne uiddat lil muttaqin. Àjjana ak la fa nekk ci xéewal lépp, Yàlla da ko waajal ngir ñan? Ñenn mooy ñi am taqwa. Kon lu am solo la, mbokk yi, ñu bàyyi ko xel baax a baax. Taqwa nag mooy bàyyi xel Yàlla, doxale sa digganteeg sa Borom wiqaaya, luy tax nga mucc ci merum Yàlla ak mbugalam, nga fexe ba di ci taxaw. Loolu Imaam Ali jàngale woon na ko ne mooy nga ragal Yàlla mu màgg mi, ragal a def lum tere, waaye ragal a bàyyi lum digle. Ragal Yàlla waaye jëfe lim Yàlla santaane ci Alxuraan ak sunna Yonent bi alayhi salaam, nga tënku ci, tënk ci sa bopp. Waaye lépp lu Yàlla dogal ci yow it mu neex la, lépp lu Yàlla dogal mu neex la. Bu la bindee nga loo néewle lu ne, doo yam ci muñ ko, waaye dalay neex, xam ne Yàlla moo ko dogal te moo gën ci yow. Waaye foo toll nag di waajal bis penc, xam ne bis a ngi ñëw boo xam ne li nga doon def fii, boo ëllëgee ñu teewal la, teewal say morom, fay la ko fa, nga bàyyi ko xel ci sa dund. Loolu la waxoon ne mooy taqwa, kon ñu bàyyi ko xel. Waaye kon mooy bàyyi tere, li Yàlla tere lépp ñu bàyyi ko, waaye li Yàlla digle luñ ci man ñu def ko. Yàlla terewut luñ mënta bàyyi, lim digle nag ñi ko man la ko sant, kon ku ci man nga def ndigal. Loolu mooy taqwa. Ñetti daraja la am nag. Daraja ji gën a kawe mooy nit ki dem àgg ci xolam, bàyyeetu ci xel ku dul Yàlla. Lépp lu muy yëngu mbaa lu muy def, Yàlla rek la ciy xool. Bu dee lu Yàlla gërëm daal, dana ci taxaw, yoonam nekku ci la ci nit ñi wax. Bu dee lu Yàlla gërëmul nag, kenn mënu koo tax a def ak lu ci nit ñi mën a wax. Daraja jooju mooy ji gën a kawe, te mooy li Borom wax ne wattaqullaha haqqa tuqaati, dëgg-dëgg ragal Yàlla. Bi ci des te diggu dóomu mooy ragal Yàlla gi tekki bàyyi bàkkaar, teet bàkkaar yi. Mooy bi wax ci Alxuraan ne walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw, buñ gëmoon Yàlla te bàyyi bàkkaar yi ñu def, Yàlla wàcce xéewalam ci seen kaw. Kon bàkkaar yi ñu def moo tax Yàlla leen nattoo ay bekkoor. Bi ci gën a suufe nag mooy taqwa bi firi saxal laa ilaaha illallah ci sa bopp, mooy fexe ba bokkaale Yàlla nga dindi ko ci sa xol, dindi ko ci sa pas-pas. Mooy wa alzamahum kalimatu taqwa. Kalimatu taqwa mooy laa ilaaha illallah. Kon nangu ne Yàlla mooy buur, moom la ñu war a jaamu, ba noppi nag nga wax ko, gëm ko, di ko dund. Loolu mooy bi gën a suufee, nga xam ne ku ko amul moom doona koo jullit daanaka. Kon ñetti xeeti taqwa yooyu fi la digg jullit yi di war a nekk ci jëf. Bi ci gën a suufe mooy wa alzamahum kalimatu taqwa, nga fexe ba doo bokkal Yàlla dara. Bi ci gën a kawe nag, nga fexe ba sa xol lenn lu Yàlla du ci nekkati. Ci diggante boobu la gaa yi di bàggante, diggante fattaqullaha haqqa tuqaati ak fattaqullaha mastataatum. Mastataatum ji kenn telewu ko, haqqa tuqaatihi nag du ñëpp ca mën a àgg, waaye dox jëm ca war na ku ne. Soo góorgóorloo roy ñu baax ñi fi newoon ba àgg ca, boo góorgóorloo bu àggoo ci it, Yàlla ci mbaaxam dana la yéegee ba nga àgg foofa. Ndax moo waxoon ne ñi gëm Yàlla, seen njaboot topp leen ci gëm Yàlla googee, di góorgóorlu seen kem kàttan, bu ëllëgee ma yéegal leen ci seen jëf ñoom ñooña. Kon Yàlla na Yàlla yéege ci jëfi mag ñu baax ñooñu. Kon nañu góorgóorlu ci taqwa te saxal ko ci suñu xol, waaye suuxal ko ci suñu njaboot. Su boobaa dund gi dana tedd te texe ëllëg danañu ñeel. Te góorgóorlu ci jëf, xam ne fii këru jëf la, nañ fexe bay jëf lu nit ñi wax, ñuy jëf, jëf loo xam ne boo fi nekkee moom la njariñ, boo fi bàyyi ko nit ñi di ci jariñu. Loolu mooy li am solo, mbokk yi. Yàlla nu ci Yàlla boole dimbale.